Waxtaanu suba, waxtaanu suba, waxtaanu suba, waxtaanu suba.
لا إله إلا الله وحده لا شريك له.
Waxtaanu suba jataay la bu leen rajo Kepar FM di baaxee suba su ne, di ci dalal kenn ci boroom xam-xami lislaam yi, muy waxtaan ci tomb yu fasantikoo yoo xam ne dana jëriñ jaam bi ci bëccëgam bi yépp.
يا نفس توبي وارجعي.
Saa yoo yeewoo, war nga am lu lay gindi, di la leeralal sa yoonu jëm ci borom bi subhaanahu wa ta'ala. Ànd leen ak rajo Kepar FM suba bu ne bu 7 heures jotee, maanaam 7 waxtu ci suba, ci jataay bi ñuy woowee waxtaanu suba.
وإلى الحساب.
Defal waxtaanu suba fii ci rajo Kepar FM muy sab yóbbal bis bu ne, bis bu ne.
وإلى الحساب فأهبي، الحشر حق فاخشعي. قبل الممات فإنه يوم الرجوع لترجعي.
Bismillahi irrahmani irrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala rasulihi al amin wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Yéen mbokk yi ñuy déglu ci waxtaanu suba ci rajo Kepar FM 99.7, seen mbokk Ibrahima Khalil Lo mu ndaw moo leen di nuyu, di leen ñaanal Yàlla suba ak jàmm, di ñaan Yàlla Yàlla def jàmm ci réew mi, def fi naataange ak i xéewal.
قبل الممات فإنه يوم الرجوع لترجعي. يا نفس توبي وارجعي. يا نفس توبي.
Mbokk yi, bii mooy waxtaanu 242 ci waxtaan yi nga xam ne moom lañ jagleel ndaka la jaam bi def ba bokk ci xariti borom bi tabaraka wa taala. Yàlla nañu Yàlla boole ñun ñëpp ñu bokk ci ay xaritam. Ñu tàmbale woon bind yi nga xam ne dañ koo jagleel jikkoy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, mooy ñu koy jàngat jikko par jikko pour ñun ñu man koo melowoo. Ndax kat Yàlla dafa tagg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci ay jikkoom, ne ko wa innaka la ala xuluqin azim, yow de yaa ngi yor nga ay jikko yu rëy. Mooy kon yonent bi sallallahu alayhi wa sallam képp kuy rafet jikko rek moo la gën a rafet jikko. Léegi nag jikko yooyu dafay tax Yàlla bëgg ñu. Yàlla bokk na ci lim gën a bëgg ci nit ki mooy mu yor ay jikko yu rafet. Wàllum jikko ak itteel borom bi tabaraka wa taala. Looloo tax yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne amul dara lu gën a diis ca balaas ba ci ay jikko yu rafet. Jikko yu ñaawit dafay tax borom bi tabaraka wa taala bañ nit ki. Loolu buñ ko xamee, bëgg a doon ñoo xam ne Yàlla daf ñuy gërëm dëgg dëggi gërëm, dañuy ittewoo ci suñuy jikko, defaraat ko. Jikko yooyu nag buñ ko bëggee defar, dañuy xool ka jikkoom baax te dara sikku ca, ka nga xam ne Yàlla da koo xool ba gërëm jikkoom dëgg dëgg dëggi gërëm, ñu daal di ko cay roy. Buñ koy roy rek daal di am jikko yu rafet. Jikko bi ñuy njëkk a jël mooy jikkoy teggin. Teggin buñ ko waxee, buñ ne nit ki ak am teggin, ñépp dañuy daal di xam ne kooku day boroomi jikko yu rafet la. Mooy nit lay doon ko xam ne lépp loo xam ne lu rafet la, jëflante ba gën a rafet noonu lay daal di mel. Waaye lépp loo xam ne lu ñaaw la wala jëflante bu ñaaw daf koy sori. Buñ ne xale bii ni mu amee teggin wala nit ki ni mu amee teggin, ki koy dégg moom li muy daal di ci dégg mooy ne ah, kooku day ay jikko yu rafet moom yor na ko. Nit la koo xam ne day respecté mag ñi, dafa jox nit ñi seen cër, du doon kuy rëy rëylu, du doon koo xam ne dafay nekk di ñàkke nit ñi teggin ak di ñàkke nit ñi kersa.
Moo tax koo xam ne loolu lay def dañ naan ak a ñàkk teggin, mooy koo xam ne dafay ñàkk nit ñi kersa ak di leen toraxal ak di leen indil ay problème. Dañ naan kii moo ñàkk kersa waay. Boo gisoon ab xale fekk ko mag daal koy gëdd ci digg nit ñi mbaa mu suufeel ko toroxal ko, dañ naan kii ak a ñàkki teggin. Kon teggin daanaka boo ko dee xool lu làmboo la jikko yu bare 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 bare. Ki ko am boroomi jikko lay doon yu rafet, ki ko ñàkk boroomi jikko yu ñaaw lay doon. Moo tax ñaari nit buñ nekkoon ci génn kër, kenn ki ami teggin lool, ki ci des ñàkk teggin lool, da ngay gis nit ñi moom ka ami teggin la ñuy sawar ci mbiram, moom la ñuy sawar a jëflanteel, moom la ñuy bëgg a toogalit, moom ay mbiram da leen di saf. Ka ñàkki teggin nag moom kooka moom dara lañ dul wax ci moom, dañ koy moytu sax. Boo naree wax sax ñu ne la ah te nga noppi balaa mu laa wax fii lu lay naqari, wala balaa mu lay toroxal, wala balaa nangam, ndax xam guñ xam ci moom ñàkk teggin. Ki am teggin dafay nekk nit ku am kersa, yu bari du ko nangoo def. Ki ñàkki teggin dafay nekk nit ku ñàkk kersa, lu ne mën na koo def, rusul dara, lu ne mën naa koo def. Ki am teggin dafay nekk nit ku fonk nit, ba nga xam ne fonkeel googu mu fonk nit ñi mooy tax muy wàccee boppam, suufeel boppam ngir yëkkati nit ñi. Ku ci ne dalay jox sa place, jox la sa wàccuwaay, jox la sa yel la nga yelloo. Buy wax ak yow nga yëg ni kii da laa fonk, kii da laa respecté, ca waxin wa gën a yell, waxin wa gën a sedd. Ka ñàkk teggin safaan ba lay doon, nit lay doon koo xam ne du faale nit, ko jiggi dayo lay doon ci maanaam ñàkk a respecté nit. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moom boo ko dee xool ak dundam, li lay njëkk a attiré mooy nim meloon ci wàllu woowu, wàllu teggin. Moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa feeñoon ci dundam feeñeen goo xam ne moom loolu moo lay njëkk a attiré ci lépp ci ak dundam. Boo dee xool tàmbalee ci doxinam, ay waxinam, tooginam, nim daan doxaleeg nit ñi, ba nga xam ne ni muy waxeeg nit ñi, nim leen di xoole, lépp ay teggin la yoo xam ne fam ci àggoon dana jafe nit di ci àgg. Ay teggin buñ ko dee wax day dem ci teggin suñ diggante ak borom bi, boobu ab xaaj la ci. Beneen bi mooy teggin suñu diggante ak mbindeef yi, boobu beneen xaaj la. Ñu tàmbalee ci bu njëkk bi mooy teggin suñu diggante ak suñu borom bi tabaraka wa taala. Ñu xool yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ndaka la ci meloon. Teggin boo ko dee xool mi ngi basé wu ci respecté ak màggal ak fonk. Ñàkk teggin boo ko dee xool mi ngi basé wu ci ñàkk respecté ak ñàkk fonk. Daanaka loolu mooy baasu teggin. Kon suñ digganteeg suñ boroom, luñ ko gën a respecté, gën koo fonk, gën koo bëgg, di gën a am ci moom ay teggin. Loola nag lu mu gën a ñàkk rek ñuy gën a jëm ci ñàkk teggin suñ digganteeg suñ boroom bi tabaraka wa taala. Boo gisee yéefar yi ñàkk teggin lool ci suñu boroom, ba nga gis ab yéefar sañ a taxaw di saaga Yàlla, wala muy yëkkati kàddu gu doy waar jëmale ko ci borom bi tabaraka wa taala, parce que da ko fonkul, respecté wu ko, bëgg ko. Waaye jullit ba nga xam ne dafa fonk Yàlla ci xolam dëgg dëggi fonk, bëgg Yàlla ci xolam dëgg dëggi bëgg, Yàlla màgg ci xolam dëgg dëggi màgg, kooku da koy respecté, waaye day am ay teggin yu kawe jëmale ko ci borom bi tabaraka wa taala, jëmale ko ci borom bi tabaraka wa taala.
Ñu ñëw ci dund yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, xool yan teggin la amoon jëmale ko ci borom bi tabaraka wa taala. Teggin loola boo ko dee xool fa ngay njëkki dal tàmbalee fa mooy moom nangu gim nangul borom bi ci doon ab jaamam boo xam ne jaamam bu suufe ci kanam borom bi, jaamam bu koy toroxlu lool, jaamam boo xam ne daw ci ndigalal sangam, daw ci ndigalal boromam mooy méccaam. Lu ko borom bi sant loola ca lay nekk, lum ko aaye bàyyi na ko, lam ko sant lu metti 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 ma nga ca, donte da koy day jël bakkanam, loola lum diis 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 moom da koy daal di jëfe, comme que boromam moo ko sant. Loolu ñu xool ci histoire am, xool ci ay mbir yu doy waar. Moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa am soxna soo xam ne Zeynab la tudd, kooku mooy yaay Zeynab. Benn saxaaba bu tudd Zeyd moo ko yoroon. Saxaaba boobu nag yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daf koo doomoo woon. Doomoo mooy moom yonent bi da koo jël boole ko ci njabootam ba jàppe ko doom. Loola avant Yàlla di ñu ko aaye, loola noonu la daan demee. Ay nit dañ daan jël nit ni kii sama doom la, nga xam da nga koy jàppe comme doom, nga xam ne loo dul def ak sa doom rek doo ko mën a def ak moom. Xam nga ne kenn du fob sa soxna doom di ko takk ginnaaw bi ñu ko fasee ak yu mel noonu. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, Zeyd mii takk soxna sii di yaay Zeynab mii, wala baay Zeyd mii takk soxna sii di yaay Zeynab, borom bi tabaraka wa taala bëgg a jeexal atteb doomoo boobu, waaye ci jeexalin woo xam ne moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mii nga xam ne moo doomoo woon baay Zeyd mii, moom lay tàmbalee ci moom, ne ko na doomoo gi dakk, waaye bul ci yam, moom baay Zeyd mii day wàcc soxnaam, Yàlla xamal ko loolu, te bu ko wàccee nanga ko jël, nanga ko jël yow. Te loola booba lu rëy la, lu diis la booba. Loolu moom maanaam cël yu rëy rëy la bokk moom, ya gën a diis ca société boobee. Te it yéefar yi danañ ci mën a am buntu nag di wax rek naan ah lii kenn mësu koo gis, koo xam ne danga koo dooma woon tey mu takk soxna wàcc ko nga daal di koy jël. Loola ca société booba moom ca ya gën a diis la bokk. Waaye moom day lu borom bi tabaraka wa taala bëgg, bismillah, amul teg benn baat wala lii diis na wala lii nii ne, fas yéene jëfe rek. Ba ko Zeyd wàccee, borom bi tabaraka wa taala daal di ko koy fasal, may ko ko. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam yor ko. Yaay Zeynab bokk ci yaay jullit ñi, mooy ñi nga xam ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo leen yoroon. Xoolal loolu mooy wane ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam njaam gi nga xam ne borom bi moo ko moom ci moom da ko doon joxe nam gën a mat. Xam nga loolu mooy dëgg-dëggi jaamu, mooy nga nangul nag borom bi dëgg-dëggi nangul, loolu mooy njaamu dëgg. Boo gisee jaam nit ñi jamono yay jàpp jaam daan am, ñu ne kii jaam bu nangu la, kee nag jaam buy tëla. Nga xam ne kii dañ naan jaam la bu nangu, kee nag ñu ne abdun abiq, mooy jaam buy tëtëlu la. Jaam bay tëtëlu mooy koo xam ne boo ko jàppee indi sa kër, bu mënee daw day daw, bu la mënee lor day lor, da lay lor, boo ko liggéeyloo day bañ, loo ko sant du ko taxawee. Jaam ba nangu nag mooy koo xam ne moom yow bi nga ko indee rek noppalu nga, la nga la mu war a taxawee yépp da koy taxawee ba naan la dolli ma. Loo ko sant day cay dawa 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 daw, lam ca man da ko cay def ba def ci sax lu mu ca mënul. Boo ko ne woon Gasal ma fee, da koy gas, nanga ko waxi. Defalal ma lee, da koy defar. Ba pare mokk lool ci sa kanam, loo wax mu nangu, respecté la. Ñu ne ah, kii di jaam bu nangu njaam gi la. Léegi nag borom bi tabaraka wa taala moom mboole mbindee fi ay jaamam lañ, moom moo leen moom. Ku la ci gën a nangul njaam nga rek, moom moo gënal borom bi tabaraka wa taala. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moom mooy ki gën a nangu njaamu googu, mooy ki gën a mokkal borom bi tabaraka wa taala, mooy ki ci dàqa daw ci ndigali borom bi tabaraka wa taala, mooy ki ko gën a mën a topp ay ndigalam, ki ci gën a sori ay tereem, ki ci gën a gaaw ci wuy si ko bu borom bi wootee. Kooku mooy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Xoolal googu teggin. Kon loolu lan lañ ciy jànge? Mooy bu dee ne dañoo bëgg a doon xaritu borom tabaraka wa taala, dañoo bëgg am ngërëmal borom bi dëgg-dëgg, njaam googu dañ koy nangu te nam gën a rëye, roy ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Teggin yooyu ñu jéem cee roy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci suñ digganteeg suñ borom, ci nangul ko nangul goo xam ne lépp lu borom bi bëgg amul lu ñuy teg ñun suñ kanam naan waaye nag lii, waaye lii, waaye lii, daal di nangu rek dem. Gëm ne ñun ay jaami Yàlla lañ yoo xam ne borom bi moo ñu moom, borom bi mooy ki ñu moom, moo ñu bind. Bu dee ne nit kële nga xam ne bindul moomul mooy dem ca marché ba jàpp fa jaam kese wala mu jënd ko fa, kooka di ko nangul, askumaa nag ñun borom bi nga xam ne moom moo ñu moom, ñun nga xam ne ay jaamam dëgg lañ, kooku dañ ko war a nangul nangul goo xam ne day àgg ci bu nañu woon seen bakkan yi laa soxla ngeen tuur ko, ñu tuur suñuy bakkan. Bu nañu woon seen yére yi summi leen ko dox ak yaramu neen, dañuy summi rek di dox ak yaramu neen, amuñ ci leneen luñ ciy teg. Bu nañu woon dox leen dugg ci sawara, dañuy dox rek di dugg ci sawara, ndax nangul guñ koy nangul moom borom bi tabaraka wa taala, ak gërëm guñ koy gërëm, ak nag mokkal gu ñuy mokk suñ kanam. Moo tax dañuy sawar ci sujjootal ko moom borom bi. Booy sujjootal da nga yëg ne yow yaa ngi sujjootal Yàlla, yaa ngi sujjootal ku tedd gi, nga teg sa jë ak sa bakkan ci suuf naan ko subhaana rabbiyal a'la. Loolu li muy firi mooy sa xol bi yëg na ne nag yaa ngi jàkkaarloog sa borom, nangul ko, jaamu ko. Loolu la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam doon def ak boroomam. Lu mel nii nag mooy yoon wi dëgg. Tey ku la gën a nangul borom bi tabaraka wa taala, gën la koo mokkal ci kanamam rek, moo lay gën a wommatu ci ay ndigalam, gën laa sori ay tereem. Kon fii la ñuy yem tey, bu ñëwaatee àggale. Subhanaka allahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa ant, astaghfiruka wa atubu ilayk.
حمدا فاشكري لله حمدا فاشكري،
وعن المهالك فارجعي.
يا نفس كوني رحمة بين العباد لتنفعي، يا نفس كوني رحمة بين العباد لتنفعي، وتفكري وتدبري هذا الكتاب لتقلعي، وتفكري وتدبري هذا الكتاب لتقلعي، يا نفس توبي وارجعي، يا